Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop dëgg noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko. Fuuf doole. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, mais maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way daw lii bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Contentement lay doon toujours rek bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen. Maa ngi nuyu njabootu làmb, kilifa diine, kilifa aada, mais nee naa leen ki ma toogal tey doomu Grand Yoff la, muy caatu Grand Yoff. Moom daa jël tur ba sax nag wuyoo ko, muy champion di wane boppam. Mais tey daa dugg foo xamante ne ni macha Allah, coow leeg mbamb li dafa bëree, xale yi nga xamante ni ay révélation lañ, muy Siggil Yëmbal. Ñaari neenu nee naa leen le 5 lay am fële ci arène nationale. Milano Production moo ñu ci woo ci diggante njaxas gi ak ki nga xamante ni mooy Modou Feugeula. Nee naa la tàmm na combat bu neex, waaye combat bi boo ragalul mooy dàq ci li nga xam ne mooy journée bi. Nan la waajee combat bi te da ngeen a nekk ci ay contrat yu doy waar ci loolu ne nuyu naa la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay. Onze billah bismillah ina wali Yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Gàcci ngaalaama Seex Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, di sant sama wasila rek, sëñ Abdou Khoudous Mbacké, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Kamalu Bamba, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Waaw, di ñaanal sama papa ak sama yaay ak sama taawu yaay ak sama mbokk yu gaañu yëpp si at bi, ku si mel ni Bamba ak Fourière, ñëpp di la ñaanal Yàlla na leen Yàlla yërëm, waaw.
Ay ci am na solo macha Allah. Ak fu carrière bi toll?
Waaw, carrière bi booy rek ñoo ko débuté, ma ànd seeg ñoom, waaw, ñuy daanu di jug, maa ngi si deux victoires. Dégg naa la ñu naan benn victoire benn défaite.
Man mi nekkoon arène nationale.
Waaw, combat boobu gars yi génnee nañ kii, arbitre ñoo def lu leen neex rek, mais def naa recours, as mooy sama ménagère.
Recours bi dafa génn, nga def lan?
Ñu jox ma sama victoire.
Ñu jox la victoire.
Waaw.
Quatre appuis bi compte.
Waay, moom moo def quatre appuis, gars yi na maa def quatre appuis.
Kon daal def nga recours ba mu génn.
Génn na kay.
Boo yëmbali nee nañ dangaa kii de.
Waaw, loolu ñoom ñooy dagg image bi noonu di génnee sama côté bàyyi leen, mais lamb da ngay bàyyi ñaari appuis yëpp dem ñu xool. Trois appuis laa def, booy moo def quatre appuis.
Aïcha, nga jël ki nga xamante ni mooy Siggil Yëmbal. Nee naa la ba muy ñëw arène nationale ba léegi day wane boppam macha Allah, muy xale boo xam ni ca bëre ba, ca fit ba, waaye ci yëngal stade bi. Noo waajalee ko mel?
Waaw, mi ngi soog a am ku ko gën a wex. Waaw, man bu ma bàyyi dara lamb ne laa doon daa am nu mu demee woon rek, ma topp sama xalaat. Mais xam naa ne booy nii nekk si yoon bi nii ma war a tase ak ñoom, du ma ak ñoom sax, ku ma si bëreel ba pare gars yi dinañ ne ma ëpp kii doole.
Ah.
Billaahi, lépp lu mu def daanu.
Moom Siggil.
Lamb ji déggoo lu ma la xa santu ma ko si dara, bu ko neexee na ñëw taxaw bu ñu jàppante, ñu xeex 5 minutes, ñu xool kan mooy bàyyi. Waaw.
Sa làmb daa am nu mu demee woon, nan la demee woon balaa ñoo ñëw ci?
Waaw, man dama doon bëree di imaginer sama mag bi, xam dafa nekkoon si ay si feebar ba entré dans le coma. Sama xel day nekk si moom, su ma waree entraînement sax sama xel yëpp si moom lay nekk. Waaw, topp ma ko woon comme ñoom nuñ ko bëggee nii, damay dem entraînement tey toog 2 jours du ma dem. Waaw, mais léegi loolu amatul. Ñi laay nekkal, damay yeewu fajar dem entraînement, su ma ñëwee 1 heure dem saal, ngoon ma dem contact. Trois séances laay def comme ñoom, waaw.
Kon daal waajal nga xale bi.
Bu baax. Lamb ji lu ma koy indil moom na taxaw rek, comme nu mu daan def booy ngir Yàlla ak yonent bi, na taxaw mu def ko sama diggante ak moom, mu def loolu. Loolu laay sàkk waa na dëggal boppam. Dina na ay jàmbaar lañ. May nañ leen loolu si micro yi, mais bu arbitre dindee loxoom dinañ xam kan mooy jàmbaar.
Su xeex see?
Bu xeexee mu duma ko. Waaye benn kele la am, bu xeexee mu duma ko. Waxoon naa ko sa action boobu boo ko forcé wee dinaa la daan ba jéggi la ngay soog comprendre. Waaw, ñu ko doon bëreel ak man bokkul.
Du benn.
Du benn sax. Ñoo ñëpp buñ leen indi woon benn ngoon ma daan leen. Moom ñu mu daan maa leen mun fuuf. Fuuf. Fuuf.
Seen runkum daje ci biir enceinte.
Loolu sax loolu lépp maa koy def, déggoo lu ma la wax, buñ si moom lay métti. Booy bi suñ jàppee jàppantee maa ngi moom, lu ma ko jox du ma wecc. Maa ngi ko dégg ñu naan nii ay màgg bëre lañ, ñun làmb dañ si tarbiyu ba ñuy nekk xale ba toll nii.
Kooku toñ mbapat yi.
Waaye maa ko gën a toj mbapati junni yoon. Man lu ma lu ma jël si ay drapeau, barki Seydina Mohamed jëlu ko.
Wane boppam arène nationale. Ah.
Leer na leer Yàlla jëlu ko.
Man damaa jël drapeau ba si fanaan.
Kon est-ce que di ngeen mbapat cons combat bi arbitre amateur yi combat?
Si moom la dépendre. Man nee naa ko làmb ji bu neexee si yow la, bu naqaree si yow la. Soo taxawee maag yow, bu la neexee nañ jàppante bëre, bu la neexee nañ xeex. Yow yaay choisir moom lu mu bëgg rek. Man déggoo lu mu ñëwee rek si loolu laa koy fekk si. Ba pare na fexe lu mu xas ba sombi rek na ko naan si làmb ji. Bu wootee xeex bu mu daw yooru, na continuer ñu xeex ba kenn kaaw. Waaw.
Su wootee bëri tamit bu mu wax.
Su wootewee bëre bu mu war si bëre, buñ jàppantewee waaye benn action mooy am day tëdd, bokkul sax.
Am na solo, nee naa la Sigil Yëmbal ne ni mooy doomu Grand Yoff, moo nekk le 5 juillet fële ci arène nationale. Mais ngay dugg ci waa Yëmbal, ñu gis ñoom seen làmb ni mu demee léegi, xale yi mbamb yeeg mafia biskat balaa combat.
Mais man du ma ñooñu, waxaat naa la ko fi. Arène nationale dem naa fa. Ba Milano na ma sooy ñëw àndal ak benn nit. Man seulement ñëw. Ba muy ñëw indi na fa lu mat ay sept personnes. Moom xam na, xam naa gars yooyu nekkoon foofu xam nañ bu baax. Ba caméra yi fayee dégg nañ lu ma leen wax bu baax.
Loo leen waxoon?
Nee naa leen man du ma booy yi nga xam ne si ñànkatang bi man kese dama koy geer.
Fii du banlieue de bon lieu.
Fii waaye déggoo ma la, fii fooy dem 100 francs ngay fay. Booy jóge yëmbal nag ma la sum waay di nga fay taw five wala lu ko ëpp.
Sigil Yëmbal.
Waaw, Sigil li ngay wax bëriwul. Sigil benn guru la. Sigil motu sax dëppri ko benn guru la. Sigil moo wax combat moom dafay yàqamti rek, mais yàqamti bu ko taxee dugg pharmacie ñu jox ko tuufaay na ko pàccalal mu sol moo ko du jëlee tan ay bëtu yàqu la siy jëlee. Kii bu ko jàppee nga xam ne ñoo ko gën a xaram, kii tan bu mag la, wóor na alxuraan. Kii bu ko jàppee nga xam ne ñoo ko gën a xaram foofu. Fii Grand Yoff la de, fii du yeneen kii de. Gars yi dawuñ dara barki alxuraan. Kii bu ñu ko jàppee yàlla baax na.
Le 5.
Ah, le 5 dañuy ñëw rek nuñ daan ñëwee. Boo yëmbali man ma leen wax keroog rek Bamba Milano si laa fi man wax naa leen leer naañ, wax naa leen foo noo leen def daanu, noo leen def da ngeen tëdd. Fekkee làmb rek wala ay xaraan ñoo leen si gën a dof fuuf. Booy ñoom amuñ lu ñuy ñot te ñun daw ñu ko ba pare, ñun lépp leen daw fii nii. Ñun grand bi gis nañ lépp, dara jaaxul. Kon nag du ay stade nii moo ñu jaaxal wala ay lii nii. Ñun ba leen lañ am lu ñu wax, kii na ko jàpp daan ko, lu leen lu si des ñun dañ koy def.
Sigil Yëmbal.
Kii déggoo luñ ko wax xanaa. Su ñuy dem stade ay règle la ñuy yóbbaale ak peel. Su ko Sigil daanee ñu jox ko ko mu menee buru si stade bi. Waaw. Sigil daf nu mën a téye yow, kii dem fu nekk toj ko, kii dem peese fu mu méttee fu ay góor kase daje mu jël fa tournal. Sigil sant ñu ko dara, xam nga lan lañ ko sant, na taxaw saw mbaam yeeg lépp ñoo koy indi, ñoo koy jëree, ñoo koy daan. Te su dof dof loo samedi signature bi deux lañ koy jëlee indi ko Grand Yoff.
Daa koy embuscade. Sigil Yëmbal.
Ñoo ko mën fuuf, ñun ak ñoom du sax làmb.
Boo koy jaar.
Moom dawul dara fuuf laa la wax, ñoo ko mën. Yi moom na taxaw rek, na taxaw rek.
Yow mafia Yëmbal bi attan
Moo loolu du mafia, su doon mafia sax ñoo koy tas. Wóor na alxuraan, dawul dara laa lay wax ni.
Sigil Yëmbal.
La may ndam le 5 incha allah si barke Sëñ Babacar Sy.
Yow ragal nga Sigil de.
Non, ragal nga sax, ragal fere rek xëy wërsëg. Grand lañ dëkk, fu ñu dëkk amul tapet. Barke Seydina Mohamed, Sëñ Babacar Si xam na loolu. Wax ji yëpp bëri nag, mais du boobu rek ñoo ngi dégg booy tagg seen yaram taloxo def comme ni leen neex waa, mais dara dañuy jël lépp teg ko si loxo yàlla. Ñu xam nañ suñu mbër, wóolu nañ suñu mbër, gëm nañ suñu mbër, te ñaaxul fayda benn yoon. Di ko ñaanal ndam lu sedd le 5 incha allah.
Mafia Yëmbal bi xale yaa ngi ruube de, mais yow est-ce que attan nga leen?
Loolu Thiès falaa jóge ñëw fii barke Serigne Baba. Nee naa leen chaque 3 mois kayit yi falaa koy jëlee. Nii laa leen di rombee, dara du xew. Dara boobu dinaa ko jël ci kàttanu suñu borom ñëw ba yëmbal wan ko ne man fii sama base la. Waaw, bokkul sax. Waaw, te moom Grand bi bu duggee bu ma ko jàppee
Nee leen liiru xew lawbe rek, lëmbal rek lañ mën.
nañu xaar rek.
Kan
Nee leen waa Yëmbal liiru xew lawbe moom dañuy lëmbal rek. Bilaay bu arbitre sifflé ba sa waay génne tar sa mbax pin pin taamalaa bi.
lëmbal rek lañ. Te tamit Sigil ay law la dëkk rek nga bëgg fee
Non, moom lëmbal kat la, xam ñun xàmmee nañ ko, day lëmbal. Bu arbitre sifflé ba tar sa mbax pin pin taamalaa bi génn, mu naan yëm yëm force noo def mu jooy. Caméra yi suñ bu 19 heures jotee, caméra yi suñu koñ lay ñëw. Mbër da koy indi, ñun xam nañ suñu mbër.
man laay seeti de, mais Sigil bu daanoo moom laay seeti.
Voilà, suñu koñ ngay ñëw nag, kii da koy indi. Di ñaanal Zarko.
Di nga
Zarko war a def open press tey jëm si bis, macha allah, ñi nekk ay doomu Grand Yoff. Combat boobu bëri tension bu baax a baax a baax a baax.
waaw, moom sunu grand la rek, moo ñu tete ba ñu nekk xale. Fa laa doon nekk, maa ko doon téyel dàllami bu gars yi di entraîné damay toog mu tuddee ma booy pulo sax di ma mbalak. Billaay walaay taalaay, mu doon ku baax. Waaw, doon jàmbaar quoi. Kon tey bu ko làmb wuysee ba fii nii dañ koy ñaanal rek mu jël temps, yàlla na ko yàlla suturaal mu am ndam bu rëy.
Waaw, indi ko mook baari baari nekk tam suñu booy doon ku baax yaru. Waaw, ñu koy ñaanal moom tamit yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw.
Woote.
Waaw, maa ngi woo booy yi, man ñii laa am quoi. Première chose ñii la, ñii ñooy def lépp. Xam nga ñooy sonn si man, saal yeeg lépp ñoo koy fay. Waaw, di si woo ku mel ne Ahmed Sow suñu DG, maa ngi koy woo chaque combat, damay rus sax, damay joxo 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 jox ba damay dem, damay ragal a dem sax du ko laaj. Xam nga ku su mel ne Ousmane Sarr, chaque combat day ñëw international, maa ngi koy woowaat bu baax. Waaw, sànq la ma jugee woo, ma ne ko waa làmb ji ñëw na ba pare. Temps maam Jaara Fall maa ngi ko siy woo, fii ba parcelle lay jugee indi moyam def ko si. Abo maa ngi koy woo. Xam nga di si woo ku mel ni Jib Bamba bu baax a baax a baax a baax. Xam nga làmb ji di si woo Diop 2, moom xam na xam naa maa ngi ko moom xam na xam coori
Lu seen si Jóob de mooy ngemb si gi.
Jëb loo suñu waay la.
jib Diop 2 xam na ma xam, maa ngi ko siy woo bu baax na ko Diop 2 waa comme noonu rek daw ma si dara. Voilà, di woo Diop 2 bu baax. Xam nga Sita bu anti maa ngi koy woo si combat bi, sama idole, mu ñëw jàpp si bu baax. Yaa ngi dégg, di woo autorité Grand Yoff yëpp, di leen a bàyyi, ñun ay ndaw lañ nekk si yoon. Xam nga waaw, da ngeen ñu ñëw jàpp si, dugal si seen loxo bàyyi. Xam nga ñu ànd si lépp. Di woowaat daaru bu baax a baax a baax, sama maire yi di leen woowaat si combat bi. Di woo Baye Fall yi, xam nga bu baax a baax a baax, 313 maa leen di woo. Di woowaat 444 Kamalu Bamba daaru sëñ Abdou Khoudous. Xam nga di woo ñëpp ñëpp ñëpp, baaw ma kenn. Booy mafia bi seen zela, xam nga daaru bi opin baron zone, xam nga xaar yàlla liberté 4 jëppal, xam nga baaw ma fenn asalam Padoa, maa ngi woo ñëpp di leen ne ñëw leen ñu mobiliser stade bi ba mu tracé. Booy dama ko bëgg woon ne lépp maa ko ëpp, lépp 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 lu muy woote si làmb ji maa ko ëpp. Sigil làmb ji bu la neexee nañ ko teg dër bi def ko guerre maa ak yow nga xool bu ñu semee ko wee ñëpp xam.
Kon xanaa yow déggoo boo yëmbali yaa ngi toj la bul naka jekk man Grand Yoff li ma xamoon si yéen gisuma ko.
Yëmbal ñaari adversaire. Waa non, coori jib ñun moral lañ nekk nii, maanaam làmb ji nekkatuñ foo xam ne dañ ciy waxaat wax bu bëri, ñoom nañ leen bàyyi wax ji ba jour bi.
Booy mbaru TikTok lañ.
Waaw, ñoom nañ dagg TikTok bi kii, xam nga moom na samp taxaw dëgër, maa ngi moom ñu guerre, man loolu laa koy wax si làmb ji, bugguma si dara.
Booy mbaru TikTok lañ.
Waaw, comme niñ ko defee woon arène nationale bi ba samedi na ñëw mu gën a yëngu, xam nga. Waaw, noonu la demee nag. Di si woowaat ñëpp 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 ñëpp, baaw ma kenn. Journaliste yi yëpp maa leen siy woo, ñoom xës daali ay matu yéen ñi ñëpp maa leen siy woo, baaw ma kenn. Cité 205 xaar ma, bu ma paree si booy bi nga xaar ma, na ma xaar
Loo ko yebee?
Laurent dañ faat.
comme nangul dem nangul ñëw. Cité 205 na Cité 205 su ma paree si booy bi rek xaar ma, comme daa bañ a dem.
Loo ko yebee?
Waaw, noonu la demee.
Kon nag moo ngi noonu, daa bañ a dem. Noonu lay demee. Le 5 lay am fële nga xamante ni mooy arène nationale, ci diggante ki nga xamante ne mooy Caatu Grand Yoff ak ki nga xam ne mooy Sigui Yëmbal. Nee naa leen li ma leen wax léegi rek, combat boobu macha Allah mooy sama combat. Mais li nga xam ne mooy grand combat bi, Modou Feugeula moo koy bëree ak ki nga xamante ne mooy Njaxas gi. Am na yeneen combat préliminaire, ay combat yu ñu taftal ci diggante bi. Nee naa Milano ni nga xamante ni noonu lay tëggee ay combat am, secret bi war nañu koo wax koo fàtte.
Waaw, di woo fëgala bu mag, fëgala bu mag maa ngi koy woo.
Feugeula bu États-Unis.
Waaw, déggante nañ, maa ngi koy woo fëgala, maa ngi lay woowaat si combat bi, di la woowaat lu ñu waxante woon. Baay yow sama lépp nga.
Yow Caatu Grand Yoff fi mu nekk nii problème ngay wër.
Serigne Bamba Babacar Sidibé maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax. Di woo suñu député bi bu baax moom tamit si combat bi. Fëgala maa ngi lay woowaat di la woowaat di la woowaat.
Problème ngay wër, nee nga Jóob de ñu bàyyi la si nga ni waat Feugeula.
Fëgala sama lonko la, sama grand la, ba ma bëree ba pare gis na sama interview. Waaw, am na ay kàddu yu ma soññ, nee na ma làmb ji kenn moomu ko, soo gëmee sa bopp fu nga war a egg di nga fa egg. Ma koy waat si combat bu baax, mu gën si jàpp, lu mu si gën a jàpp mooy loolu. Billaahi.